Bu fekkee ni da ngeen gaaw a tiit, bu leen seetaan vidéo bi. En fait, histoire bu ma leen di nettali nii moo ngi xewee Dakar, plus précisément ca Sicap. Histoire baa ngi concerné Abdou, benn taximan buy daan dooleem. Le 17 octobre 2022, comme chaque jour, 23 heures war na fekk mu wàcc. Mais jour boobu Abdou daal décidé woon liggéey ba ay 2 heures du matin. Contrairement à yeneen taximan yi, moom taxi bi moom moo ko moomal boppam. Noonu nag ci la continuer di jël ay client ba ay booru 1 heure du matin. Fekk commencé na sonn, mu ne xaaral mu jël dernier client, après mu wàcc. Si la jëlee yoonu Sicap pour mu jël dernier client am, après mu ñibbi waale. Bu mu àggee bunt Sicap la seen benn mère bu tàllal loxoom pour arrêter taxi. Ci la gaaree oto bi wetu mère bi, bu wàccee vitre bi, laajte ko fu mu jëm. Ci la ko mère bi tontoo: "Sama doom, man kat yoruma xaalis, mais fu ma war a ñibbi dafa sori, jàpp si rek nga delloo ma sama kër." Bu mu commencé dégg loolu, bàyyil sa mère bi eggale, ci la yëgale vitre bi, taal oto bi rek dem. En fait, pour leeral leen, ci jamono yooyu noonu yërmande Abdou bëriwul te gëm-gëmam fooru tamit. Ci yoon bi mu nekk di xund, di saaga, mu ne gars yi dañu foon, dañu for xaalis, di wax lu ko neex daal. Même pas une minute bu mu bàyyee mère bi si ginnaaw la seen benn xale bu jigéen. Ci la ndaw si yëkkatee loxoom pour wan ne ko na arrêté. Bu mu gaaree oto bi, wàccee vitre bi pour waxtaan ak ku jigéen gi rek, ci la rajo taxi bi taal boppam. En plus mu doon dégg mooy pot lampe yi di def ay bruit bizarre. Abdou bàyyi si noonu xel, wàññi rajo bi, commencé waxtaan ak ku jigéen gi. Bu mu laajtee ku jigéen gi fu mu jëm, ci la ko tontee clairement que moom yorul xaalis te na ko jàppale delloo ko këram. On bi vidéo bu dépassé 1000 j'aime, ma dugal partie 2 bi. Abonné wu leen ci Histoire en wolof, yeneen vidéo yu mel comme nii dina ñëw. Bu fekkee ni da ngeen.